Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la, lu la neex neex na ko waay.
Naaj bi ko topp Yàlla boo xam. Muy waa majeur, yow lan la looy lemu ni? Lu xew?
Dara xew.
Ah, am na lu xew nag, ndax man dofuma, xam naa sa kanam bi bu bélee xam naa ko, bu àndee mbégte xam naa ko. Wax ma lan moo xew ba mu jar nga lemu nii. Sànq ba tey maa ngi lay wër rek te yaa ngi fii toog ak sa bët yi ni mu taawee nii.
Bopp bi mooy metti.
Sa bopp bi day metti. Waaw, buy metti doo ma ko denc naa fii garab nga naan. Yow majeur, tey nga maa wax li xew, am na lu xew de. Man bu ma nëbb, bul fàtte ni yow maag yow benn lañ. Bul ma nëbb, wax ma li am, du dëgg. Bu ma si amee solution ñu kii ko moo gën sa yi ngay def tamit nag.
Daal sama xol bee naqari, xaw ma maa war a naan garab, man day metti daal.
Sa xol bee naqari? Ah, yow lan moo war a naqari sa xol? Nee naa la àdduna bi danga koy zirik def ko jël sa ñaari bekk suukar mel ni kuy kii, bul fëlaa di fëlaale, am yoo xam ne danga koy fàtte. Lan la sa xol di naqari te ngaa bëggee?
Daal kaaw Ahmed bi mu nekk sama xel bi ba léegi. Ahmed li ma def bilaay mënuma ko fàtte.
Waaw yaay.
Indil naa la añ. Añal. Fan yii yaa ngi jeex tàkk, kenn xamul lu ngay ndurool. Añal.
Waaw, baax na, dinaa añ yaay.
Waaw, añal rek. Man kay du ma fi jógee te añoo, añal rek.
Yaay, dinaa añ yow tamit.
Eh, xale bi jëlal añ bi nga añ. Sa plat laa la toggal maafe. Jëlal. Añal. Añal mu rees ak jàmm.
Waaw, baax na, demal, dinaa añ.
Di nga añ?
Dinaa añ, demal, baax na, dinaa añ.
Waaw, maa ngi ci biir.
Ma toroxal.
Kon yow majeur yaa ngi ci mbiru Ahmed ba tey. Yow mënoo maa jëlal soowu 500 grammes yi nga jëlal ma Ahmed ne ma ko ci coppal ci biir tëj fàtte ko. Te xam ne loolu destin la woon, Yàllaa ko bindoon sa jëb yi ne bala ngaa dee di nga tase bi ginax bu mel ni Ahmed mu defee la ko nii. Loolu Yàllaa ko tuddoon, du dëgg. Doo muñ nag te xool leneen te xam ne Yàlla dencal na la leneen lu gën si yow. Tey ji mënoon ngaa sëy ak Ahmed lu ñaaw dara la si, bu boobaa nu muy demee? Kon lii du sant Yàlla, santal Yàlla. Man loolu laa lay wax.
Kay am na pare naa ci sax. Keroog ba ma waxee aussi laay dafa takk jabar, woo naa ko di ko félicité.
Ngay naa doo xam ñetti rangoo ñi lu muy signifié. Lii kañ du mbiru Ahmed na yow Ahmed fere jeewu la mente boobu ba tey yaa ngi xëpp di bëgge di fëlaale.
Fatou Kiné. Non mais attends, Fatou Kiné. Fatou Kiné, Fatou Kiné. Yaay. Yaay.
Naam. Mohamed, añ nga ba pare.
Waaye ana Fatou Kiné?
Fatou Kiné.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kaaw. Kaaw fu mu ne?
Eh mborom nii
Kaawee. Argay.
ah loo may doyee xanaa du affaire du Mamet ngay do wax ma de ah.
Ñëwal. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw yaay, Fatou Kiné ana mu?
Yow kañ laay man kañ affaire bi dëkk te laay la. Mais yow Fatou Kiné bul fàtte ni Yàlla li muy lu muy def da koy def ba pare de. Def na ko ba pare, Yàlla dogal na diggante ba moom sëy nañ. Ñaanal leen seen sëy boobu barkeel, ñu am ci njaboot gu barkeel moo gën sëy yi ngay def. Amul sens. Yàlla tuddul woon sa diggante ak laay sam. Du dëgg. Bàyyi sa jooy yi ngay def nag. Te ba ma wax la benn affaire baax mu soo sa xel mu sul xalaat rek ci yàq diggante Ardo ak Laay Sam. Boobaa danga koy xool ci sa bopp rek. Gis nga la daal ci Amet. Mu ngi nii ba mu yàqoo, gis nga sa xol nu mu mel. Bul mu sa xalaat nag yàq seen diggante. Yàlla dogal na ko, ñaanal leen te xool leneen. Ndax Yàlla denc na beneen ndawal bu gën keccax. Du dëgg. Man daal bu ma sañoon nga jël yëpp bagate ko teg ko nee di xappi di fëlaale. Zirik sa àdduna, jënd sa fukki dërëmu soow, def si sa ñaari potu ndox, sa benn bekk suukar zirik naan. Àdduna bi loola de, xappi bégi.
Yow looy doy ma yow.
Kaaw, neel alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Mouhamed ñëw na.
Waaw ci la fu mu dem
Xel mi ñëw na.
fan la xel bi demoon?
Fu xel mi demoon?
Hey, am nga lan la ngoone bay fooy sa xel mi. Ngoone kii dafa réew, man dama yaakaar ne ngoone kii dafay lakkatu di tox xaw ma day jël yooyu di def tol. Yow dangay def tol, man xam naa la. Ah dangaa réew fii nga jàppa sama jàppama ma nokkama fii ci ëtt bi sama ndigg bi di metti. Lan moo xew? Ah
Papa Kaw, man sama jabar laa laaj Fatou Kiné. Sama yaay li mu ma tegal ne, n'est-ce pas Fatou Kiné moo ma ko waroon tegal tamit. Aw ma droit laaj ko.
Fatou Kiné lan? Fatou Kiné
Waaw, aw ma droit laaj ko.
Kii moo ko toppal. Añal ba suur.
Ah
Suñu paree ñu lijjanti waxu Fatou Kiné. Waaye instant bii moom bu ko sax faale. Añal.
man min de koy dem de nana moo tax.
yaay, Fatou Kiné ana mu?
Ok, kii wutu man rek, man est-ce que dinaa amati jëkkër sax?
Am jëkkër.
Xalaatuma ko.
Yow ni nga amee jëkkër fa ay la xay la la macha allah. Sama xarit bi jonga ma seen continent bi yëpp, yow nga xam ni koo fondaloo mu arawloo fameem. Xale yu góor yi yow la ñuy wër. Loolu bul ko waxat sa àdduna. Yow xam nga ni boo génnee fii am jëkkër ju raw ñee. Bu boobaa nga xam ne yow Yàlla ñii dala doon kiiwa jaar jaar la woon rek. Yow yaay dajeeg ay millions, man maa la wax li milliard sax mën nga koo am sama doom rek. Baal sa yii ngay def te nga jug. Jugal nga xàppi. Waaw jugal yow it nag, man boo defee ne daf may naqari yow it nag. Xanaa doonoon toog sama kopp si gën sa laay.
Ma reero.
Eh jugal laa la wax nga xàppi dégg
Waa jiitu ma, maa ngi ñëw.
nga. Maa ngi lay xaar de.
Maa ngi ñëw. Yow da nga fàtte dama rek.
Waa réewal. Yaa fàtte baabu ñàng ma te
Fàttaliku ma dara, dimbali ma.
wuy saanay.
Ma rek. Kon ne wéroo bàyyi lay sow.
Xam nga lan laa bëgg? Waxu Fatou Kiné gasal ba mu xóot nga suul ko. Suñu paree maag yow li ñuy lijjanti ñu lijjanti te nga bàyyil ma kii añal.
Mame day lay Fatou Kiné.
Waaw.
Fatou Kiné ngay laay mooy ngay Fatou Kiné moo la gàll ma ko Fatou Kiné nga soxla mi ngi këram fii, demal nga seet ko, demal
Xoolal maa ngi dugg ci biir añal ba pare suñu paree ñu wax.
demal. Dangaa bëgg a seet Fatou Kiné, Fatou Kiné nga soxla, mën nga wax sa jabar la. Ah loolu Fatou Kiné mi ngi seen kër, mi ngi fii taxaw. Yow demee seen kër nga fekk ko foofu nga am day nokkala ba nga dey.
Papa Kaw daal.
Dangaa defe ne Fatou Kiné dafa lakk poobar.
Ah man. Bon.
Man yor naa appartement, Boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Ndeye Ndiaye, yow maa ngi lay seen ndeke yaa ngi toog fii ci saal bi.
Waaw, ma droit jékki-jékki rek toog kuul soxla sama bopp.
Waaye damaa jóge marché bu yàgg, ndugg maa ngi ci waañ bi, doo jóg dem taal añ. Naaj na.
Taal añ. Tey de ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene maa taal.
Ah, doo taal añ, loolu nga teg ko fan?
Ah, fi ma ko teg xam naa ko. Mais yow Sacha, man duma sa bon. Yow ñam nga ko benn jour. Ma dolli tollantiwaat muy ñetti fan ma toggal la ko ba nga ñamee sama nokkos ba léegi amoo jàmm. Ah, ñetti fan yooyu doyul ci togg. Tey nag damaa soxla sama bopp.
Xam nga lu ma lay yëgal? Jokko maajoor jokkaleen bii mënuma ko. Dama ne la nga jóg dem toggi añ bi.
Déggoo li ma la wax xanaa Sacha, wala doo dégg wala dangaa am problème mu dégg-dégg. Toggu ma tey, damaa soxla sama bopp. Tey daa am fu may dem. Damay xaar fi mu toll nii ku ma invité.
Waxoo dëgg. Yow yaay kii togg. Dégg nga li ma la wax? Te duma ci jàllaat. Yow loo bëgg? Toog ci biir kër gi, boo xëyee sangu ba set, toog ci saal bi, téléphone, néeg ba wala télé. Pour lan? Xanaa doo jigéen.
Sacha, bu ma yuuxuwaat man du ma sa doom, du ma sa pipitaa. Booy wax waxal ak man nànk. Mag dong nga.
Maa la yuuxu ba mu neex te doo ci mën dara. Raq da yem palaasu raq. Xam nga lu ma la yëgal? Dangay jóg dem togg añ bi, mu ne ko nga génn sama kër. Nga génn sama kër ci biti laa wax.
Ah, nam dama ne la namm sa yabu ca ku la ca bu mag nga jël. Génn sa kër damay génn ba mu neex bu dee togg tax nga may dama ne la doo ma imposé lu ma ah
Jógal. Dama ne la xoolal wax ji day jeex. Jógal laa wax.
tey ngaa bañ a songu xale bu ndaw.
Imbécile, man sa morom laa di wax ak yow ngay jokkalante ma.
Ma la tee ngaa bañ a songanteeg xale bu ndaw bi.
Ma ne génn ci biti laa wax.
Dangaa ay Sacha yow man dara maa togg ma lay pëndal ngay togg ma.
Réew. Xale boo ndaw. Yow dinaa la dóor ci kër gi dóor yoo xamante ni nañ ci dem rek. Du dangaa réew rek man nga fiy fekk. Imbécile, ponkalum jigéen nekk ci biir kër gi nga ne doo togg, loolu foo ko teg? Yaay togg dëgg nag. Yow li nga nekkee nañ ci dem rek. Dinaa ko lijjanti ba mu jeex. Ndey Njaay, Ndey Njaay solo simmeeku ci kër ci kër. Maa yëpp xale bi fi nekkoon maa ko dàq ca biti. Di nga bale, di nga raxas, di nga toog.
Maa togg dara ma xool loo ci mën.
Yow lan mooy coow ci kër gi kalan la?
Waaye yow xanaa Sacha mi jàppee boppam Fatima, jàppee ma Fatou pour lan?
Waaw.
Na jàppee boppam li mu jàppee boppam ma ko jàppee. Naa ma togg boobu ba tey ba ma ñëwee kenn xamul lu may niroo togg yàq togg yàq.
Yow Chacha ngay waxal di yuuxu nii ci kaw.
Damaa sonn pour waa ba ci la ah ba ci day jël bu takk ko sama fii pour lan?
Bul fàtte ne këram nga ne de. Nga réglé.
Dama ko mënut togg ma.
Waa dem naa wax.
Dangaa war a wax ak moom nag. Waaw nee na ma génn damay génn.
Waa doo noppi.
Ma yoon nekkul ci loolu. Yooyu sa loolu rëy na.
Waa ma ko jàmm. Lan la?
Fatou Kiné, Ndey Njaay dafa réew. War naa koo fekk ci saal bi mu tëdd, ma ne ko Ndey Njaay jógal togg. Ndey Njaay ne lan la yuuxu ma naan ma togg ma. Ndey Njaay lan mooy njëriñam ci biir kër gi? Lan mooy njëriñam?
Chérie, foo jëm?
Damay bouger, damay génn.
Kenn jëm fa?
Soriwuma, daa am lu may régler rek, maa ngi ñëw.
D'accord, amul problème.
À propos, Ali woo na ma, waxtaan nañu, wax na ma aussi lu bari ci Azou.
Laye, je suis venu aujourd'hui pour qu'on discute d'un sujet très délicat. Sujet boo xam ne aussi je veux que nga déglu ma ak xel. Mooy sa diggante ak Ardo. Gis nga Laye, dafa am loo xamante ni bii Ardo, elle ne peut pas te dire ça. Te loolu man moo tax ma déplacé wu pour ñëw ñu wax ci. Yëg naa incident bi xew seen diggante à propos wu appelu waajooju doon ko woo muy Azou. Azou, man je le connais très bien. Cousin la si ñun. Te xam nga ni ñun ay làkkat lañu. Et la plupart du temps dañuy yaakaar ni rek si suñu biir lañu war a sëy. De ce fait, képp ku ñu gis mu sëy feneen fudul si ñun rek, en général Dañ koy indil ay problème. Loolu moo waraloon appel boobu. Nga yem si, dégg naa jote ngeen si ba tuddantewu leen sax. Mais je te demande tout simplement de l'indulgence par rapport à ce fait, cet état de fait. Indulgence laa la si ñaan, ak maturité, ak esprit de dépassement. Parce que affaire boobu, man j'ai pris ça en main te réglé naa ko à ma manière. Séqul ak moom dara, te su ma la ko waxee nga gëm ko. Je te demande une chose, mooy nga bàyyi affaire bi mu jàll. Parce que jigéen la rek, boo ko ërtalee dafay tiit, du xam fu muy teg tànkam. Te yow yaa ko war a tane, dañ la ko muuraloon jox la ko. Ci moment yu mel nii nag la ñuy xamee naka nga mën a muñalee ki nga yor, naka nga ko mën a génnee ci problème donte ne def si doon dugg. Loolu daal laa lay ñaan.
Ali, je pense que réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Nii nga waxee ak man, Ardo bu fekkoon nii la waxee ak man, lii duñu agsi fii quoi. Sëy du ay caaxaan, te xel li ko yàq dafa yomb. Loolu kese la, confiance rek laa soxla sama diggante ak moom, te moom moo ma war a rassurer. C'est juste ça, amatul leneen. Mais li ma wax jàpp naa, je prends acte, puis voilà, bàyyi naa mu jàll.
Merci beaucoup de ta compréhension. Comme li nga wax rek aussi, la confiance n'exclut pas le contrôle. Mais aussi loolu mooy li ma la rassurer rek. J'ai pris ça en main, dinaa ko régler et fàtte leen loolu mu féete seen ginnaaw. Merci de m'avoir écouté.
Y a pas de souci, am problème, ñoo far loolu dara. Bon, gëm naa ko nag parce que aussi mag la, li ma wax rek laa mën a jàpp parce que wóolu naa ko. Li ci des nag nañ dem rek ñu xool et puis ñu ñaan seytaane ba ñu dugg sama diggante ak yow.
Amiin, Yàlla baax na. Dama bëgg nga dalal sa xel te nga xam ne man ak Azu ba ñu gëjee gisante ëpp na 10 ans. Bu ñu tasee woon tey ci mbedd sax duma ko xam, xaw ma fan la jëlee sama numéro rek, loolu rek moo ma jaaxal. Mais dalal la sa xel, t'inquiète, moom dootuma woote. Dalal sa xel, s'il te plaît.
Amul problème, maa ngi ñëw.
Ouais, d'accord, ci kanam.
Te nga tëj bu baax nag ah.
Incha Allah.
Ok.
Ok.
Chacha, xam nga nag sama mag nga. Bien vrai que yaa ngi Ndeye Ndiaye yéen a bokk ndey ak baay, sañ ngaa am droit fekk fii mu tëdd sax nga dóor ko ba muy bëgg a dee. Man sa cousine laa. Sama yaay nag moo leen yar ñun ñëpp, boole ñu benn kër, moo tax ma jàppe la mag bu ñu bokkal ndey ak baay. Moo tax ma lay wax dëgg, ndax yow tey jii danga may wax dëgg. Gis nga doom xale boo xam ne juróo ko jëndoo ko ci jamono jii nii, daa am nooy waxee ak moom. Doole ak yuuxu fajul dara. Ndeye Ndiaye xale la, dangay wax ak moom ndànk ci tempo, mais soo ko bëggee yuuxu rek moom it day gis boppam, dalay tontu tontu boo xam ne dalay choqué, du la neex tamit, nañu waxante dëgg.
Fatou Kiné, am na fu ma la teg, fexeel ba bu ko teggi, ndax lii ngay wax defarul day yàq. Gis nga Ndeye Ndiaye gisul kenn, man la gis. Kon lii mu nekkee maa ko mën a dindi ci moom. Damay defar nag bu ma yàqal. Ndeye Ndiaye dina togg, dina bale, dina raxas, dina xam ne jigéen la. Te su ma la ko waxee rek war nga koo gëm. Te nag lu ma neex nag laa ko koy waxee ndax sama rakk la.
Chacha, mu tontoo la nu ko neexee rek, te boobaa danga koo mën.
Ah, mu tontoo ma lu ma neexee, ma ñuus ko ba mu tëdd. Ma ñuus ko ci kër gi ba mu tëdd. Ah, wax nga dëgg de, da ngeen defe ne ay gone ngeen, ngeen peese seen bopp tolloog man. Fa ma nekkoon ba tey nag maa nga fa, fii sama kër la, maa ko moom. Lu ma neex moo fi am. Ndeye Ndiaye li ma bëgg da koy def, munu ko, ma noq ko ba mu tëdd.
Fan yii yëpp ñu ngi togg nag.
Lan la togg?
Waa léegi sa wax ji garaaw, wax ma lan nga ndugg ma dem togg ko, wax ji jeex, parce que lii moom ay coow rek lay indi tamit, te kee ma gis ne nar sa togg. Xale ke nit kenn du ko yuuxu, koo jurul moom bu ko yuuxu.
Waaw, baax na, jàppee ko nii rek. Su ma jubbantee rek nga ne déedéet, waaye jàppee ko nii. Man suppu kànja laa ndugg, ma nga ca waañ ba. Man duma toggal benn xale. Suppu kànja bee bu dul woon tey ji lii nga wax moom moo koy togg, force la koy togg.
Léegi bàyyi ma defal la kon yaasa bu gën a yomb kam naaje na.
Ma ne suppu kànja, sama xaalis du ma ko yàq, suppu kànja laa bëgg, suppu kànja ci boppam laa bëgg.
Kanja supp Kanja. Yii Chacha, wax nga lu compliqué. Suppu kanja. En tout cas moom suluxu mooy maafe ak suppu kanja bu ñu boole. Kon suppu kanja moom maafe dege dege bi moo leen séparé, moo leen différencié. Mais man li ma jaaxal sama problème mooy suppu kanja diwtiir bi dañ koy ñulub wala dañ koy saaf, ndax rendez-vous en bas laay bañ a togg ci biir kër gi am defet. Suppu kanja parce que lu am kejj koŋ am yéet am tuufa war naa am keccax. Déedéet, suppu kanja du am keccax. Ay man mii ah suppu kanja. Xaaral ma dem YouTube, fii kenn jaaxleetu fi, xaaral ma dem YouTube. Ay man lu ma dugal ci njël njël yi.